Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gaay yi, yëngeen li xew. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Li gars yi naan dëmm am na, bu kenn jàpp ne dëmm mooy ki jàpp nit di ko lekk. Ki fekk lu aw askan war a dundee nga lekk ko, kooku ab dëmm la. Mooy gis nga waa APR yi, yéen a bon. Barke Seydina Mohamed, APR yéen ba keroog ngeen di dugg sawara, man du ma leen jéggal. Macky Sall mi seen baay ba si ñoom Farba ñëpp, ba keroog ngeen di dem sawara, man du ma leen baal, du ma leen jéggal. Mbaamu xaraamata njaay ngeen doon. Lu askanu Sénégal gépp war a dundee ngeen lu ko tuxuñ, te wir na nañ yéen mënoo leen ko lekk. Li ngeen sàcc mënoo leen ko lekk. Xoolal mbaam mi ñaan Tahirou Sarr, xoolal mbaam mu mag mi ñaan Farba Ngom, seen baay Macky Sall. Te des na yeneen wuyu nag, yeneen mbaamu xaraamata njaay ku mel ne Mansour Faye, suñ 1000 milliards yi da nga ko génne. Masali da nga génne suñ xaalis bi ñu doon pasar pasare ci campagne ak ñeneen ñi mel ne yow. Gis nga, man leen rek moo may neex. Man bugguma dund bu wàññeeku, bugguma lekk, bugguma naan. Li ma bëgg mooy waa APR yii sàcc suñ xaalis, ñu jàpp leen, téegal seen ndey, ñu génne suñ xaalis bi. Réew mi jërul lebe benn dërëm. Réew mi leen waroon na leen war a leb, ay nit a ko yor ci dëkk bi, nan ko génnee te suñ xaalis la. Fekk lu askan war a dunde, lu am réew war a dunde nag, 50 personnes jël ko séddoo ko. Ñooñu wax dëgg Yàlla dañ leen war a nangu seen xaalis pare dóor leen peine de mort.
Salaam sama gaay yi, sama gaay yi, yéen dafa mel ni yëgoo leen li xew ci dëkk bi. Gars yi, diggante démb ak tey, Tahirou Sarr mi ñu woo ak Farba Ngom, gars yi teg nañ ci taabalu juge bi plus de 400 milliards. Gars yi, xam ngeen luy 400 milliards? 400 milliards, ñaata jeunes ñoo ci mën a liggéey? Xam ngeen gars yi luy 1 milliard quoi? Non mais c'est du jamais vu. Mais ndeke ñii lii moo taxoon bëgguñu Ousmane Sonko toog ci bopp réew mi. Mais ñii lii moo taxoon ñuy rey patriotes yi. Ñii lii moo taxoon ñuy jàpp patriotes yi di leen tëj kaso, bëgguñu ko wax. Gars yi, gis ngeen Tahirou Sarr li mu proposé ci benn fan, plus de 400 milliards, benn doomu aadama koo xam ne matul sax 1 mètre 10. Sawaay gars yi gënuñu ñoo nekk jàmbaar, gars yi gënuñu ñoo nekk bañkat. Te teewul parfois day dëgër ñu koy muñ. Dañuy toog di am problème mu 5000 francs, ay doomu aadama yoo xam ne amul dara lu ñu defal Sénégal, denc ay milliards et des milliards. Moo tax pôle judiciaire da ngeen a yeex. Billaahi, ñii xaalis bi ñu denc, buñ ko nag buñ ko jëloon ci ñoom rek mën naa fay boru Sénégal. Ñii ñoo tax benn jeune mënul tekki. Heure bi ay yat lañ waroon a fàq dem fekk leen foofu noonu laataa ñu leen di dugal kaso ñu siif leen. Non mais Sénégal la fi xew lii du dëgg. Milliard ni ay nan la ko nit mën a yoree? Am ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer ci dëkk Sénégal bu pauvre. Moo tax jërëjëf Yàlla, jërëjëf ñu doon xeex ba Jomaay ak Sonko ñëw ci nguur gi. Wallahi réccuñu lu ñu doon nekkee ci réseaux sociaux yi di leen défendre. Mais lii dafa ñaaw, lii c'est honte, lii c'est le pays en l'enfer. 400 milliards benn doomu aadama ci dëkk boo xamante ne am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, am ñoo xam ne fonde la ñuy reere wala cereeg meew. Ñii ay dëmm lañ, lii crime la contre l'humanité, ñii ay vampire lañ. Te lii nag état bi waru leen, waruñu sax remboursé ñu bàyyi la ñu ñibbi. Ñii dañ leen a war a tëj à vie ba damm caabi ji, parce que ñii waruñu dund ci société bi, ñii ay dëmm.
Waaw, man information bi ma déggaat léegi nii ci Tahirou, dama kaa dégg de, du samay wax. Li Tahirou demandé ci table bi, loolu dëgg la, loolu nit dina ko téye. Li Tahirou demandé ci table bi, Tahirou téye woon na lu toll noonu ci Sénégal fii. Barke Seydina Mohamed. Te man moo tax Papa Ndiaye bu Walfadjri moo ngi koy wax léegi. Gis nga, barke Seydina Mohamed, Sénégal ñi fi nekk di sàcc ay ganaar ak ñi fi nekk di sàcc ay xar ak ñi fi nekk di sàcc ay portable ñoo gën a mun a yàgg ci kaso bi, ñoo gën a mun a dee ci kaso bi. Mais ñi nga xamante ne nii dañuy jël ay milliards di ko détourné, ndeysaan, at rek un an te dina un an génn di noncé milliard am, te dina 2 ans génn di noncé milliard am, te dina 3 ans génn di noncé milliard am kese. Léegi nag loolu kan moo koy dégg ak kan moo koy xam di gis milliard te du ko sàcc? Da koy sàcc. Barke Seydina Muhammad, da koy sàcc.
Président, président, xoolaatal bu baax ñiy sàcc milliard, at yi ñuy def ci kaso, ak ñiy sàcc benn ginaar, ak ñiy sàcc portable, at yi ñuy def ci kaso wutee na de. Président, ki sàcc ganaar, ganaar 600, maximum 4000, gën a yàgg ki sàcc ay milliards. Nit day sàcc milliards sax, ñu tëj ko fa benn 6 mois, 7 mois, génne, bàyyi mu dem noo ji ay milliards. Loolu war naa jeex ci réew mi. Milliards yi ñiy sàcc milliards, nañ leen teg ay.
Waaw, mais suma gars yi, na ngeen def? Maa ngi ci jàmm. Waaw, gaynde gi la, ça c'est le lion. Waaw, mais Tahirou Sarr tamit, Tahirou Sarr, 8000 hectares, sarab nday lii ci benn nit, 8000 hectares. Yow boog xanaa rakku yàlla nga wala asafur laa sax. Yow man damaa xamul lu kat. 8000 hectares, 8000 hectares, est-ce que tollul ak Gambie? Mais kii moo doxan ndayam quoi, Tahirou Sarr. Waaw, Farba moom xam naa ni, waaw, xam naa sa séjour du yomb nag, parce que luur nga, xam nga da nga pataa nag, yow da nga bëgg affaire yu féex. Waaw, gars yi di la géwél, di la wër, di la way, foofu amul loolu de, la bës déedéet toto ndaye. Mais Tahirou Sarr, yaa téegal sa ndey. Yow, ñun ñu ngi fay luyaas boobu ba léegi bu ñu am sax terrain, yow nga ñàpp ndayam accaparé 8000 hectares, doomu xaram bi. Yu mel ni moo tax soxal day tàng, foog ngay saaga. Ne ko da ngay saaga parce que da ngaa ñaaw lamiñ, mais sa xol bay bon, da ngay mer ci lu teguwul fenn. Farba ñu ne ñaata moom nee na d'accord delloo 442 milliards. Waaye sarab nday lii.
Man daa réeba yi bëgg a dee. Journaliste yi laa dégg ñu naan Farba Ngom daa génnee dossier médical, nee na daa feebar, yaramam bëggul lu metti. Yow doomi raam ji, yaa ngi yoroon R18 bu kow koŋ, doomi xaram ji di kalandoo, dugg ci ruq Pikine yi, fu ne nga dang dangi yóbbu fa Eumeu Sène, dugg ci àll bi, dem ay dëkku séeréer yi nga xam ne raaraan la, nga dugg fa ba tàyyi, génn ànd ak mbër yi, yor R18, oto boo xamante ne saa day dagg di wadd. Tey nga naan damaa bañ coono. Doomi raam ko vous êtes bu lee da ngaa ragal coono, looy sàcc mu xaj.
En fait, vraiment, ce monsieur Ousmane Sonko mérité na Sénégal yëpp taxaw remercier ko quoi. Vraiment, Ousmane Sonko mérité na ñu ne ko jërëjëf. Gis nga, bu dul woon ak Ousmane Sonko, defoon nañ ñu ay jaam sax. Mais gis nga, bu dul woon ak Ousmane Sonko, dinañ ñu fekk suñu biir kër yi, takkaat ñu, ñu dem dañu jaay. Lii mooy dëgg, sama gars yi. Gis nga, non, affaire bi man dem man dafa affaire dafa mujj dépassé sax. Li ma mënul comprendre, dëkk bu mel ne Sénégal, ñaari nit mën fa taxaw génnee caution 440 milliards. Est-ce que xam na Sénégal, est-ce que xam na lan mooy un milliard? Farba Ngom ak Tahirou Sarr mën a génne teg ci kaw taabal ji 442 milliards. C'est extrêmement grave. Gis nga, non, gis nga, lii rek war na tax Sénégal yëpp jóg, takku ba dëgër, nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko. Te lii rek mooy li feeñagu na, li feeñagul moo ëpp, te lii ñëw moo ëpp. Parce que gars yi, li ñu sàcc ci xaalis Sénégal, mënuñu koo lekk. Qu'on se dise la vérité, mënuñoo lekk li ñu sàcc, mënuñu koo lekk. Ay milliers de milliers de milliards moom la ñu détourné. Tahirou Sarr, terrain bu nekk Mbane lañ wax ne moom lañ évaluer mu nekk 8000 hectares yu nekk Mbane, moom lañ évaluer mu nekk quasi ay 300 quelques milliards. Mais est-ce que vous avez Tahirou Sarr, li nga xam ne am na ko biir Dakar, est-ce que xam ngeen ko? Non. Tahirou Sarr, li mu am biir Dakar, bis bi ko gars yi évaluer, romb na 1000 milliards. Lii mooy dëgg. Biir Dakar kese laa la wax. Tahirou Sarr, li mu fa am ci ay kër ak ay immeuble romb na loolu. Gis nga, mais nag lii, gis nga, pour ñu am ci ndam, sénégalais yi ñooy jóg, ànd, takku, nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, jàppale ko.
Il fallait Sénégalais yeewu la. Un traître lâche mooy li ma wax rek. Un vrai lâche mooy toog di défendre Farba Ngom. Un lâche. Ku mën a génne 400 nangam milliards, yow néeg boo dëkk sax mënoo koo am, nga mën a taxaw di défendre Farba Ngom. Tu es un lâche. Te Farba li mu war a génne ëpp na lii, te Farba dina génne lu ëpp lii nii. Farba li mu yor ci liquide rek kenn xamul lu mu toll. Li mu yor, li nga xam ne nii yor na ko ci liquide, kenn xamul lu mu toll, waxantuma la ak ay suufam. Mais am na ci Sénégalais yoo xam ne ndeysaan ba léegi yeewooguñ, dañuy topp ñu leen di manipuler rek. Ousmane Sonko lépp loo xam ne waxoon na leen ko fii démb ak bërki démb, virgule du ci changé. Lam waxoon fii Ousmane Sonko lépp lu mu mas a wax rek dëgg la. Lépp loo xam ne Ousmane Sonko mas na ko wax rek dëgg la. Léegi nag ku bëggut a yeewu yow la neexa, mais li gars yi teg caution ci kaw taabal ji rek pour bañ a dem prison, loolu rek war na leen a yee. Te loolu xolal boo xaajoon seen alal trois fois quatre fois ëpp na ko. Liñ teg caution, li caution buñ teg la, seen alal ëpp na ko quatre fois. Kon ñiy toog di défendre Farba Ngom, ubbi leen seen bët yi, ubbi seen xel mi di xalaat. Lii moo lay xamal ne journaliste yi toogoon ci télé yi di wax, dañ leen doon fay xaalis ñuy wax. Képp ku mas a toog défendre Farba Ngom rek xaalis nga ko défendre, mais du ay principe. Tey jii képp ku toogoon di défendre Farba Ngom rek gàcce war na la mën a rey. Su demee ba mën a teg caution 400 milliards ci kaw taabal bi, nañ wax jërëjëf Ousmane Sonko. Sénégalais war nañoo ànd delloo njukkal Ousmane Sonko. Bu dul woon ak Ousmane Sonko, barki yonent bi, ay jaam lañ ñuy def, fekk ñu suñ biir kër yi takk ñu jaay ñu. Lii mooy dëgg.
Non, sama gars yi, gis ngeen projet bi, képp ku si mës a xar sa tànk tubéy pour jële réew mi, nangul réew mi ci loxo yi Macky Sall rek, na nga am fierté si sa bopp. Képp ku si ñàkkoon sa bakkan wala sa liggéey yàqoon si wala nga amoon si ay jafe-jafe, na nga kontaan si sa bopp. Ndax instant yi nii actuellement Sénégal ci ay loxo yu wóor la teg. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu ngay jàpp round man yi rek di yóbbu Rëbës. Fi mu nekk nii ñetti round man daanu nañ ci délinquant Macky Sall yi. Fi mu nekk nii Farba Ngom moom ñëpp xam nañ ne fekk ji na démb Lat Diop, Tahirou Sarr tamit dem na. Ñoo bokk benn chambre nag, ku ne yaa ngi toog. Dégg naa démb Farba Ngom dafa toog ci bunt bi ne nii jàpp sikkim bi ne nii sëgg. Lat Diop naan ko mais grand non, xam nga ne dangay soog a ñëw rek, waaye léegi nga tàmm ko. Man tamit bu soog a ñëw keroog foofu laa toogoon ci ruq bi, noonu laa toogoon 4 jours rek ma miin. Instant yi maa ngi nii di xàpp ci biir. Soo round man yëpp a ngi biir kaso fi mu nekk nii. Gars yi dañ leen di dajale biir chambre 42 lañ leen di dajale. Round man bu ñu jàpp 42 nga jëm. Bu ñu leen dajalee foofu nag si biir nag, ñoom ñuy réunion ci seen biir seen bopp. Imagine round man yi di wax ba dugal seen bopp foofu noonu. Non, gars yi duñu ay nit, gars yi ñoo muus, dañuy jàpp round man rek dugal di paqueté benn néeg. Ñoom ñëpp, Mansour Faye, affaire Covid bi, ñoom Mamour Diallo, ñëpp benn chambre lañ jëm 42 incha allah. Ñëpp benn chambre lañ leen di paqueté. Non, Sénégal ku ba pare ñi doon laaj nag 1000 milliards yi, ñi doon wax naan 1000 milliards yi du dëgg. Léegi nag dem leen ngeen xool Tahirou Sarr li mu proposé woon pour bañ a dem kaso. 450 milliards la fëgg ci taabal bi ne lii mën naa koo joxeegum pour bañ a dem kaso. Gars yi bañ, dóor ko mandat de dépôt. Da ngay xool lii rek, dëkk bi ni mu mettee, gars yi yore ay 400 500 milliards seen compte. Xam nga ne yow kuy teg ci taabal bi 400 et quelques milliards, kon kay yow ça veut dire que ne yow yaa ngi ak 3000 milliards. Waxuma ne 1000 milliards de, yaa ngi ak 3000 milliards. 450 milliards kaas laay fëgg ci taabal ji. Ah, 1000 milliards yi soo ko doon wax léegi mu leer. Ñi doon wax naan 1000 milliards mënta ne, ah, xam nga ne kuy génnee 450 milliards denc nga 3000 milliards. Nañu waxante dëgg, bàyyi leen seen caaxaan gi ngeen nekk. Seydina Ousmane Sonko A sauvé ce pays. Gàcce ngaalaam Seydina Ousmane Sonko. Nii la de, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Round man yëpp paqueté leen chambre 42 ñëpp nag, di ko dalee Macky Sall ba ci suuf, même APR yi si ndaw ndawaan yi sax doon round suuf yeeg yooyu, ñu ndaw ndawaan yi sax xeebuñ leen, ñëpp nañ dem Rëbës kasara yiñ doon.
Sonko, nuyu naa la, yaag Bassirou Diomaye Faye, yaag Bassirou Diomaye Faye. Dama leen di wax, FMI ak Banque mondiale nañ ñibbi, jaratul ñuy leb. Benn fan 500 milliards génn na, jàpp leen ko fii 2 mois, lépp lu ngeen doon leb rek dañ ciy jot. Bu leen lebi na Banque mondiale ak FMI dem ñibbi, jaratul leen.
Maa defee ni Tahirou Sarr politicien la ñuy wax. Kii fu mu bàyyi ko, kii fu mu kii Sénégal moo metti. Kii daal jékki-jékki rek tël ñu naan Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, Tahirou Sarr. Ah, yéen doo leen ragal Yàlla ngir Yàlla. Sénégalais yi ñu ngi dee, hôpital amul, kenn nit di dajale ay nangam milliards, 11 milliards di sec di ko tekk ci kaw table bi. Ah, 1000 millions mooy un milliard. Waaye nit nan la mën a dajalee alal réew mi ba mu tollee nii? Ah, ngir Yàlla, waa boor bale, lii moom du suñu waa parti. Kii xawma ko. Ah, bu leen ko taf, ngeen taf suñu waa parti far taf Farba naan ñi ñaar yi yépp waa APR la. Loolu tooñ la, ci tooñ la bokk. Ci bokkul suñu parti, bokkul suñu parti. Ah, Abdou Mbow loolu la wax, nee na képp ku laal alal askan bi na la tëj. Tey loolu la wax ci Info Matin. Kon kii bokkul suñu parti. Waa boor bale lay dégg ñuy jël kii naan ñi ñëpp waa APR lañ. Leer na wala leerul? Kii du suñu waa parti. Ñun ñu ngi lijjante Farba Ngom, pare guñ, ngeen dem jëlaat kii, kenn xamul kii fan la jóge, ngeen naan kii tamit waa APR. Loolu tooñ la, tooñ la.
Gars yi, FMI, Banque mondiale, Sénégal la ñuy wër. Noonu yi dañ doon wax naan suñu waxee dëgg, économiquement dañuy am ay jafe-jafe. C'est faux. Démb ba tey, président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi dalal waa Banque mondiale ak waa FMI. Xam nga lu tax? Ñii dañoo légitime te dañoo crédible, te tubaab ku koy wax dëgg moo ko gënal ku koy fen. Gars yi, ñun ragalu woon loolu sax. Ñoom bu leen neexoon sax ñu toog, ndax sàcc yi ñu tàmbalee dëmb ak tey, ñaata milliards? Loolu bu ñu ko continuer, bientôt nañu récolter 2000 ou 3000 milliards bu lan bu gros lot yi génnee. Mais am na ñoo xamante ni nag ñu ngi jéem a seey di làqatu. Ñun nag dañ leen xëccaat, teg leen ci table bi. Xam ay ñoom kan? Ay Cheikh Kanté, fàttewuñ la. Antoine Diome, fàttewuñ la. Ba ci Barthélémy Dias, dégg nañ say milliards, fàttewuñ la. Mansour Faye, fàttewuñ la. Marème Faye Sall, à 3 mois des élections nga décider servir le Sénégal, jël feuille yi taal. Loolu tappale la. Ay milliards et milliards ngeen ci sàcc, loolu fàttewuñ ko. Ak kan? Ana nu mu tuddati, Antoine Diome. Ana Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice. Ana Jackie Sang, ministre de la Justice. Ak kan? Saa waay, li ñuy wax au suivant, chaîne bi dina gudd lool te yàgg. Benn par benn dina leen rocci ay kulu naa ngeen dellu ci seen xaalis, ñu dajale leen ba ngeen mat 30, ñu yóbbu leen.
D'après yéen, arrestation Farba Ngom bi, est-ce que c'est mérité? Est-ce que c'est justifié? Parce que jusqu'à présent ñun ñoo ngi ut ay informations, mais amuñu jusqu'à présent très clairement. En fait, dañ bëgg a xam très clairement si lan lañ koy toppee. Bon.
Moom problème mu Zak Zak lu ak Vandam Vandam lu la am quoi. Mon frère, toi, tu te crois supérieur à tout le monde, voilà, et que tu te trompes lourdement, parce que les gens sont plus instruits que toi, les gens sont plus informés que toi. Dañ la bàyyi wax ji rek ngay rëy làmmiñ, mais nit ñi ñoo la gën a jàng, ñoo la gën a informé wu. Comment tu peux dire une chose pareille? Yow, Farba bi nga xam ne mooy concerné bi dafa génne ay titres fonciers, ay kër, titre foncier yu jar ay milliards, teg ko sous forme de caution pour ñu bàyyi ko mu génn, may ko liberté provisoire. Yow nga taxaw naan on n'a pas les preuves. Waaw, tu es qui, toi, pour demander des preuves à la justice? Yaay kan? Voilà, un gars boo xam ne dafa ñëw ci TikTok rëy làmmiñ, loolu lañ xam ci yow. Voilà, ak ku wax nga neen waaw dañ koy def plainte collectif, des plaintes sans suite, plainte yoo xamante ne amul fu muy mujjee. Waaw, depuis un bon moment nag doon naa la support, Mais n'empêche que j'étais à l'œil, maa ngi la doon bàyyi xel bu baax parce que tu es trop contradictoire quoi. Voilà. Et tes combats sont sans principe, combat sans principe. Da ngay songu lii, xëy suba waxaat lee, songu nga fi xbet, comprendre nga? Ba gars yi ba sénégalais gunge la si, nga xëy changé, songu ay Wally Seck, suba nga xëyaat songu. Man je te comprends pas quoi. À la fin, noppil,